Ay jafe-jafe yu mag lañu jànkoonteel di ay bokk ci taalibe yoo xamante ni amoon nañu yéene ngir fekke si li nga xamante ni mooy bisub màggaluk Daarul Muxti. Am yéene nag ngir ñëw siyaar si ki nga xamante ni moo di borom Daaru Muxti. Mu mel ni loolee nag buñ ci jógul ci ay pexe, ay jafe-jafe dina leen ci jural ba duñu ko mën a fekkee. La ko waral nag, dem beeg dikk bi ci yoon wu xat woo xamante ni toll ci 10 kilomètre bala nga agsi Daaru Muxti la ñuy jànkoonteel, ba li nga xamante ni moo di woto yi dañu tegaloo ba mënuñu dem, mënuñu dikk. Ginnaaw ay déviation yoo xamante ni jëm nañ ko amal sax, taxul mbir ma sotti. Mu mel ni kon nag xaj na ñoom fekkee seen màggal, bu fekkee ni li saafara amu ca, dina métti lool ci li nga xamante ni moo di ñoom, ba tax ñuy sàkku ay ndimbal wala tamit ay déviation yoo xam ne du ñàkk ñu mën ko wut li nga xamante ni moo di waajal ko ci màggal yu mel ni wala ci bis yu mel ni, ngir itam di mën a teggi dem beeg dikk bi mën a jàppandi ci li nga xamante ni moo di bokki taalibe yi. Loolee nag askan wi nga xamante ni ñoo bàyyi ko diwaan bu Touba ngir fas yéene ñëw fekke si bisub Daaru Muxti bi war ko amale ci li nga xamante ni moo di samedi ñi ñu koy màggal di màggalu Daaru Muxti, jafe-jafe yu mag lañ ci jànkonteel fi nga xamante ni moo di ci accès bi nga xamante ni mooy Daaru Muxti, dox diggante Daaru Muxti ak Touba lu toll ci 10 kilomètre bala ngaa agsi ci li nga xamante ni moo di dëkk bi.